Sa xool feneen fu ni demul woon, bànneex bu rëy la yam ci biir xol. Ba sa gi ñëw mag yow lay doon. Léegi ñu ngi nii ñun ñaar suñu ñaar àdduna. Yàlla mi ngir ñun may bay bi gént ñu ubbi sa bët xool ma si doon xaar yegsi na. Ubbi say bët loo doon imagine dox bee ñuy wër su si seere firi ñaaw mag yow du waxi ne yëgoon naa la li ci man bëggeel la woon. Yow laa doon seet, yow rek la woon. Mamadou Ngom ñaaw góor awakan Ousseynou ñaa jarietu maa ngi fàttaliku sa kono sa gis waaba lenn laa doon tiit ñu dellu gannaaw waaw may dëkk ñaan ñu wàllu feneen a woo borom bu bët ma sa xool feneen fu ni demul woon, bànneex bu rëy la yam ci biir xool. Ba sa ginam ak yow lay doon. Léegi ñu ngi ni ñun ñaar suñu ñaaratu na. Yàlla mi ngeen ñun may bay bi ngeen suñu ubbi sa bët xool ma si doon xaar yegg si na. Ubbi say bët loo doon imagine dox bee ñuy wër su si seere biir yi naaw mag yow du waxi ne yëgoon naa la ni man bëggeel la woon. Yow laa doon seet, yow rek la woon. Ilimaan lam Chéri Mati Njaay maa ngi fàttali ko guddi njanja buur bi Yàlla mooy seere. Gëmoon na ni mag yow lay doon, bu du woon ak yow du doon kenn. Sama paradise, waaw waaw, sama jannah. Kuy sa paradise, Mati Njaay, kuy sa jannah salla sawla ilimaan lam lu ci lu ci ilimaan lam.
Ay la ilaha illallah. Ili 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 lam. Wali ili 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 lam. Seri Mati Njaay goog. Ili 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 lam. Seri Sala Sawa goog. Ay ili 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 lam. Seri Mati Njaay goog. Ay ili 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 lam. Seri Mati Njaay goog. Wali ili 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 lam. Seri Sala Sawa goog. Ay ili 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 lam. Seri Mati Njaay goog. Xoolal Wally Seck ni muy wéyee. Xale Feeling Baaj ni muy wéyee. Xoolal Seri Soxna ni muy yëngu. Babacar Ndiaye di fay yëngu. Xaali Bay la. Suus.
Cheikh yaa ngi gaañ de.
Suus.
Sëriñ bi ñaanal ma.
Wuy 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 wuy. Ay saas bok saas bok.
Sëriñ bi ñaanal ma. Sëñ Fallu ñaanal ma. Mbakke Balla ñaanal ma. Sëñ Fallu ñaanal. Yàlla may na la ñaanal ma Mbakke.
Mamay sama ñaanal ko.
Fallu Buso.
Balay saburi ñaanal ko.
Jaaray sama.
Mamay sama ñaanal ko.
Bambay sama.
Balay saburi ñaanal ko.
Jaaray sama.
Xoolal Wally Seck.
Prince Mbakke Balla.
Xale Feeling Baaj ni muy yëngu.
Jaaray sama.
Xoolal Seri
Mbakke Balla Prince Mbakke.
Babacar Ndiaye di fay yëngu.
Bambay sama waaw.
Suus.
Prince Mbakke.
Suus.
Mbakke Balla. Mare.
Cey.
Jantal mare.
Ku sa xol neex sa loxo ci kaw Manar Ba.
Mbakke Balla woo naa la.
Seri Dama Thiaw Manar Ba.
Prince Mbakke foog ma woo la. Bokkum yaayum Sëriñ Fallu nangul.
Sëriñ Tuba ni ma lem géej seex ku dem ndey ku soobu mama mama.
Momi kebe mbaalo mbaalo tajuga yaayu baram mamor nangul.
Yaa ngi wéyal xale yi.
Marème Dieng Sall la ñuy woowe yaayam. Soxna Momi Kebe mbaalo.
Momi Kebe Mbaalo. Ay kebe la kebe la kebe la kebe la kebe la.
Chéri boy seetaanu looma Clara woo naa la.
La ilaha illallah, yaa ngi wéyal gone yi.
Kor Doro Gueye, première du nom. Chéri Doro Gueye, première du nom. PDG Khadija Khadija toujours ma Clara yaayu Latifa Genaar sëyal.
Sëriñ Tuubaa di mënam géej waali ku soo bëgg tooñet mama mama.
Chéri Khadim wooma Genaar sëyal sëyal.
La ilaha illallah, yaa ngi wéyal gone yi.
Lu ci lu ci Lu ci lu ci us wo wo wo.
Us. Dama ne la tuuti kay may boy wuy sama ndey ay wuy yaay tuuti kay.
Bay jaay nga ni.
Tuuti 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 ndey tuuti ndey tuuti kay.
Tuman tumani.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Ndey tuuti wënde Abdou Karim wënde muta lay lay la la Baba Njaay sukk bi.
Mun a sekk sama xol bi bërëj bërëjee.
Ligi lay tukkoo daan wéyal ci ko mënër tuuti ndey tuuti Njaay wënde doxalal manaar doxalal.
Yaayu iman Layla Layla dogal doxal yëngu.
Ligi lay tukkoo daan wéyal mënër Jóob.
Waaw.
Doxalal doxalal si waaw waaw.
Jege si ma, jege si ma.
Tey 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 seen loxo ci kaw Baba Ndiaye sukk bi manaar ba.
Jege woon naa la.
Si.
Jege woon woon naa la, woon naa la. Jege si ma, jege si ma, jege si ma. Doomu yaay ndongo jaay woo.
Ci tuuti Ndiaye ay ne duma ku mën sa morom duma.
Jagoro capitaine la.
Dogu bay ana bay.
Doomu yaay bira bokkum yaay ndongo si njaay.
Jaag.
Jagoro lami oro.
Jaag.
Bokkum yaayum del Piero ma xam si ceebi. Bokkum yaayum bàcc jëw la. Bokkum yaayum
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Jaag.
Jaga oro mu xaadim loo gaynde gaynde la ku jëloo ndaama jaga.
Hey, yóbbu te Yàlla wóor ni njëga Babacar Diak duma ku mën sa morom duma.
Kun siri adama gis oro darma.
Ku ci bëgg sa yaay tàccul ma njaga Babacar Diak.
Jaga fi ma war a féeti.
Si.
Bayu samba mooy nga darma.
Ay ca jërë ngeen jëfati, tey ñu dikkati waxati ngeen déggati ñu delloo ci buum ca mbay mbay ga ba mu tax répété xam Zik FM Zik Feeling, ñu ànd ca couche ak lingette bi gën mu di Kalinex, ànd ceeg firi mi nga xam ne yaatal na indil ñu Ilimax yi tax ñu mën di woote que wuy connecté wu num ñu neexe, waaye tamit mën caa gagné billet Dakar Dubaï Dakar, waaye Dakar Cameroun Dakar seetaani kan bi, waaye tamit mën caa am terrain bu ne lëmm, am ca kër gu ne lëmm, dëkk ay ak sa njaboot. Loolu la ñu firi indil ay ca Zik FM Zik Feeling doora ci diggante 12 jàpp 14 heures, ànd ceeg ajaratu Alima Ndione Mbaye Galle Mambay jooje fëri feggoog Cheikh Sarr, l'animateur des quatre points cardinaux, ki toj palañ atta géeru tubaab ragal du ko wax, auditeur u Zik FM, internetu page officielle bu Zik FM, la chaîne leader mu di Sen TV. Salaamualeykum kum maaleykum salaam a gën ajaratu Alima Ndione Mbaye Galle Mambay jooje fëri. noo yeewoo noo yendoo?
Sama waa ji. Xulio, maa ngi nii sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Fàtte de, wax nga dëgg de, wallaay wax nga dëgg, balaa dara di fi xew.
Heure bi Xulio laay àndal.
Waaw, Julio Iglesias.
Voilà, comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Nuyuwaat auditeurs yi, ah, nuyu internautes yi ñuy xool ci page officielle bu Zik FM, téléspectateurs yu Sen TV, les animateurs les plus écoutés ñooy ànd ak yéen ba 14h, Cheikh Sarr ak séeréer bi, fu leen jàpp mu neex.
Ayca, di fàttali tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci rajo bi, bu fekkee télé jegewu leen, mën ngeen jël seen téléphone portable, dugg ci Facebook, ngeen bind Zik FM 89.7 officiel. Su ko defee ngeen mën ñu seetaan en live ci seen i téléphone. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seen i kër, bureau yi, mën ngeen taal seen i télé ci mu di Sen TV, mën a seetaan Zik Feeling en live ak seen i animateur préféré bu dee ci stéréo 89.7. Jërë ngeen jëf yéen ñi nekkee diggante Dakar, Thiès, Louga, Saint-Louis, Kolda, Kaolack, Diourbel, Ziguinchor, Matam, Tambacounda, Fatick, Sédhiou, fu ngeen mën a nekk ci bitim réew, moo xam nag ñi nekkee Asie, ñi nekkee Amérique, ñi nekkee ci Afrique bi, fu ngeen mën a nekk, ngeen ko kar ñu daal di mën a bëggee. Waaye loolu lépp it nag njoon li koy waral mooy mbëggeel bi dox suñu diggante ak ñoom.
Looloo am, looloo am.
Suñu diggante ak ñoom.
Looloo am, mbëggeel bi dox suñu diggante ak ñoom.
Super.
Chimère Diop, may ñu jàmm tamit ci ay sa 100 francs yi nga indi ak affaire yi.
Waa Ndione, est-ce que du li ma nekk ex tontom, est-ce que loolu xawul jaxe sa xelam?
Xanaa xamoo yow sànq, c'est que sànq da ngaa déggul de.
Ah.
Moom sànq dafa ni.
Ah.
Ne nañ ko ubbi ligne bi, defal ko castingu nijaay. Dégg lu baax li mu wax, mu ne nijaay buy sol koppati, nijaay bu mën a sol costume comme yow. Kon xam nga moom changé wul, moom dafa bëgg yow nga dellu si.
Wala yow gisoo léegi man ma delloo si, dellu si, jëlaat sama jarbaat uuf ko, waaye mu déggal ma yam ci kenn. Ab xol yàpp la, te xol yaatuwul yaatu goo xam ni war nga cee mën a dugal nit yii ñu filim sànq.
Mais Cheikh, sa nijaay bëgg na Ngoone Njaay géwél.
Waaw.
Sa nijaay bëgg na Alima Coppet.
Alima Coppet bu TFM.
Waaw.
Nañ mujjee Alima Coppet.
D'accord, ok. Sa nijaay bëgg na Ngoone Njaay géwél. Cheikh Sarr, sa nijaay bëgg na Didi.
Bëgg na Gigi, waaw.
Gigi, Gigi, Gigi. Bëgg na Viviane.
Viviane.
Barki Dembo Njaay Titi la fi nopp. Bëgg na Queen Biz.
Queen Biz.
Chimère, lan la?
Naboon na la fi.
Noboon na ma fi.
Naboon fi Yaas. Naboon fi kan?
Waaw, Yaas ak kii. Ak Didi. Didi.
Ak kan?
Est-ce que xam nga benn affaire?
Léegi fukkeel bi nag mooy, incha Allah, fukkeel bi nag mooy la ma naqari woon lépp ci sama diggante ak Chimère Diop daf may daal di neex, ndax bu fekkee Alima bu TFM nag ngay mujjee, man ci sama mbàll wopp woo naa sama xarit yi jaay tissu yëpp pour ñu lijjantil ma 14 mètres percal.
Man nag xam nga lan laa jàpp.
Ah.
Ni moom mbëggeelam ci man moo des ba tey, parce que dañu daje ci escalier yi, mu ne ma comme Alima Ndione rëcc na ma, damay wuti beneen Alima pour defanteeg Alima Ndione.
Mën na ne nag Ndione, parce que xam nga.
Loolu la ma wax.
Chimère bi nga ko bàyyee bi léegi dafa perturbé.
C'est vrai, c'est vrai.
Kii mooy ajaratu Alima Ndione Mbaye.
C'est vrai.
Alaaji Cheikh Tidiane Mbaye.
Dëgg la.
Gàlle maa Mbaye joojo fëri.
Yaayu cuun.
Jigéen ji jàmbaare ci góor.
Dëgg la.
Waaye góor gu jàmbaare ci jigéen. Nga xam ne tarfa kàll bu la teelee jigéen.
Chanta, abal ma kii.
La lal suñu mbokk Mauritanie.
Abal ma dara ma tere.
Mauritanie yi wax mbellax. Mbellax. Ala ndeysaan. Wallaay, waaw. Ah, déet waay. Waaye nag njoon nag ñun. Waaye sama yaay ja, sama yaay ju baax ji, yàlla na xippee aljana. Boo ko daan jox xaalis da nga daan matt. Ñetti yoon laal ko ci suufi tànkam. Doo ko dugal ci posetam. Bëri mat sama xaalis la ma jox.
Eh, maa ko moom sànq daa war doon ma fa ma tayal koo far fàtte ko. Sàcc la.
Ay te mi ngi doon diggante internet yi ak auditeurs yi ak téléspectateurs yi, mbëggeel bu dëggu la. Diggante Cheikh Sarr, ajaratu Alima Ndione Mbaye, mbëggeel gu dëggu la. Tarfakal lépp dañ koy ànd ak ci mbëggeel. Déglul lii. Cey mbëggeel. Cey gis nit ki bëgg ko. Waaye ba lépp ne selaw.
Xool ci kaw.
Le Baye Fall de la musique sénégalaise, Carlou D. Déggal lii. C'est mon cousin. Il chante trop bien.
Bari na.
Waay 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 waay.
Teg ci leer.
Leer. Boo ko baaralee ma jël.
Nga xam ne am na ku la bëgg.
Wallaay Carlou D mën na way, waaye kii mbib mën naa mbib. Kii mbib mbib gi. Réew mi de doom yaa fi dàq mbib. Ay li ngay mbib.
Teg ci leer.
Waay leer.
Nga xam ne am na ku la bëgg. Kuy xool ndoog yow.
Di leer. Ndeysaan. Sa xol fee.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Ndeke mbëggeel dafa bari doole.
Ak bëri doole, day jàpp say cër.
Ndeke mbëggeel dafay may doole.
Rawatina boo cay misère, loo ñamati du la saf.
Ndeke mbëggeel dafa bari doole.
Ak bëri doole, kattanam kenn attanu ko.
Ndeke mbëggeel dafay may doole.
Day.
All right.
Oh.
Puis-je voir les mains tous ensemble comme ça? From left to the right. Yes.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Everybody.
Everybody singing. Ndeysaan.
Yes.
Yes. Ladies and gentlemen. Ci.
Nit ku ne war naa bëgg ki ko bëgg.
Ci nit.
Nit ku ne war naa dëggu ci ki mu Nit ku ne war naa dem fi ñu ko bëggee.
Yow nit. Te.
Te sori ñi ko bëggul.
Eh, yow nit.
Nit ku ne war naa bëgg ki ko bëgg.
Yow nit.
Nit ku ne war naa dëggu ci ki mu Nit ku ne war naa dem fi ñu ko bëggee.
Ay nit. Te.
Te sori mu ko bëgg.
Déggal fii.
Lébu maani maram doy, man maa la woy.
Ku jàpp jaan doo fale
jiit, yaa baax ci man.
Waaye yéen a daal. Lébu.
Lébu maani maram doy.
Man maa la woy, ku jàpp jaan doo fale
jiit, yaa baax ci man.
Ey salaam.
Salaam salaam.
Yéen jigéen ñi.
Yéen a ñu may
jàmm ak salaam. Lébu.
Sekk Njaay Atumaan.
Abu Demba.
Abu Demba Baay ma Lébu.
Cey lébu. Salaam.
Salaam salaam.
Yéen ñu may
Yéen a ñu may jàmm ak salaam.
Lébu. Ndeysaan, nee naa la lébu Mali Maram Ndoy su mere géej ak dex gi fer, bàyyi leen di mer loolu lébu.
Yaa baax ci
Bis boo mer loolu lébu ba géej fer mbaa dex fer, di nga bëgg a togg ceebu jën mu tëla. Ci lébu.
Sekk Njaay Atumaan.
Abu Demba.
Abu Demba Baay ma Lébu.
Salaam.
Salaam salaam.
Yéen lébu yi.
Yéen a ñu may jàmm ak salaam.
Lébu. Jóg leen gumbe, jóg leen gumbe, waaye lébu gumbe la xam ak jëf ak baax. Cey loolu. Jaraaf Youssou Ndoye nga ne la ay ñun ñi ay lébu lanu.
Lébu Mali Maram Ndoy.
Lébu Mali Maram Ndoy.
Lébu Mali Maram Ndoy.
Ne lébu Mali Maram Ndoy.
Lébu Mali Maram Ndoy.
Lébu Mali Maram Ndoy.
Ay lébu lañu.
Piir.
Ay lébu lañu.
Ay piir.
Ay lébu lañu.
Ay piir.
Ay lébu lañu.
Ay piir.
Ay lébu lañu.
Piir. Ay piir.
Sab lébu lañu.
Ñun daal ci ay njoon ay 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 i ba.
Waa ji la bëgg nga bëgg ko, bëgg ko lool mu bëgg la, fexeel ba sa mbëggeel bi
Mu daj ci moom cay la.
Si la bëgg nga bëgg ko,
Nga bëgg ko lool mu bëgg la.
Fexeel ba sa mbëggeel bi
Du daj ci moom ci.
Ndeke mbëggeel nii la neexee.
Maa ci xam dara.
Ndeke mbëggeel nii la neexee.
Maa ci xam dara.
Ndeke mbëggeel nii la Dëgg dëgg.
Dëgg dëgg.
Ndeke mbëggeel nii la Lébu maali maram doy.
Ci cay lébu. Man maa la wax ku jàpp jaan doo faale jiit yaa gën ci.
Salaam salaam.
Yéen ñu may.
Yéen ñu may jàmm ak salaam.
Wax leen lébu.
Sekk Njaay Atumaan.
Abu Demba.
Abu Demba Baay ma.
Cey lébu salaam salaam.
Salaam salaam.
Yéen lébu yi.
Yéen ñu may jàmm ak salaam.
Lii dafa neex.
Yéen ñu
Ay ca tarfa kàlla gaa yaa ngi koy enjoy ci page officielle bu Zik FM. Na kër yi bëri, partage yi bëri, Na message yi jolli.
Baay ma. Salaam salaam.
Mbég ak bànneex lay doon, dafay fees dell wala ngaan turu de kenn ku di ci yéen. Yaa ngi may seet. Cey lool.
Ay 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 ay, cey lool.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Maani maram dooy.
Cey lébu maali maram dooy ay.
Lébu maani maram dooy.
Lébu maali maram dooy.
Lébu maani maram dooy.
Ne lébu maali maram dooy ci piir ay piir.
Ay lébu lañu.
Piir ay ay piir.
Ay lébu lañu.
Ci ay.
Ay lébu lañu. Ñun sab lébu lañu.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Jóg leen gumbe ci ay, jóg leen gumbe, jóg leen gumbe ci ay. Jaajëfatee Modou Faye Mousli Couture, mon très cher ami.
Waa ji la bëgg nga bëgg ko.
Nga bëgg ko lool mu bëgg la.
Xel ba sa mbëggeel bi.
Du dañ ci moom déedéet.
Si la bëgg nga bëgg ko. Bëgg ko lool mu Xel ba sa mbëggeel bi.
Ñëwal. Du dañ ci moom ci ay.
Ndeke mbëggeel nii la neexee.
Maa ci xam dara.
Ndeke mbëggeel nii la neexee.
Maa ci xam dara.
Ndeke mbëggeel nii la Dëgg dëgg.
Dëgg dëgg.
Ndeke mbëggeel nii la
Ci lébu ci.
Lébu maani maram doy. Man maa la
Eh, ku jàpp jaan doo faale ji.
Yaa baax ci.
Salaam salaam.
Salaam salaam.
Yéen daal.
Yéen ñu may jàmm ak salaam.
Ci lébu.
Sekk Njaay Atumaan.
Abu Demba.
Abu Demba Baay ma lébu.
Salaam salaam.
Salaam salaam.
Yéen lébu yi.
Yéen ñu may jàmm ak salaam.
Jon nag damaa bëgg ñu ne salaam salaam, yéen ñu may jàmm ak salaam, yéen jigéen ñi.
Dëgg la.
Waaw.
Loolu moom Loolu moom weñ du la ci coroxaan.
yéen ñu may. Barke yonent bi, jafe-jafe bu góor mën a am bu toogee ak jigéen, jigéen defal ko.
Ça c'est vrai.
Ah, ku weddi xoolal rasulillahi digganteem ak soxna Xadijatu.
Dëgg la.
Ba nga xamante ni si kii di Jibril alayhi salaam laa da ko sañaxal naan ko iqara, di ko ba wax di ko këmax. Fan la daw làqu ci soxna Xadijatu.
Muy indil ko solution.
naan ko Zammilu nii, zammilu nii, sàng ma, sàng ma, lii lan la may li may gis mbaa jàmm la. Ah doom, yàgg ngeen defal nit de.
Ah.
Kilifa gu ne ci réew mi.
Ah.
Ah, yàgg ngeen defal de.
Ñooy solution.
Dama ni njoon ku teewul jigéen xam, ku fonkul jigéen xam.
Ma ne ñun ñooy solution.
Njoon yéenay solution.
Dëgg la.
Yéen a tax réew mi tàkkut.
Dëgg la.
Yéen a tee réew mi.
Dëgg la.
Yéen a ŋànk réew mi.
Dëgg la.
Ndax léeg-léeg ñun góor léeg-léeg nu jaxasoo ñëw ci yéen, ngeen defal nu delloo.
Ngeen jaxasoo jànnaxe.
Ah yii.
Da ngeen di boole jaxasoo ak jànnaxe.
Dama ne ku toll na rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, yàlla ni ko yow yaa gën ci li ma sàkk.
Sallallahu alayhi wa Wallaay.
Te lépp lu ma sàkk yaa tax, yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw.
Teg ci ni ko boole naa ak soxna Xadijatu. Soxna Xadijatu daal di nekk soxnaam. Jibril alayhi salaamu laa ñëw di sañaxal yonent bi, di ko këmax naan ko iqra, jàngal.
Dëgg la de.
Di xoj, di xoj, di bàyyi, di xët, di bàyyi. Yonent bi fen la, fen rek la ñu làqatu ji de.
Ginnaaw Xadija.
Ci ginnaaw Xadija.
Dëgg la.
Naan ko zammiluuni.
Dëgg la.
Zammiluuni, zammiluuni, sàngama, sàngama, li may gis lan la, lii baa jàmm la.
Dëgg la.
Lii seytaane la, rab la wala jinne?
Dëgg la.
Ah cam.
Dëgg la.
Jigéen yàgg naa defal góor de.
Ñun ñooy solution.
Moo tax bu dul woon yéen.
Ah.
Doonu dund jàmm.
Ñooy solution.
Ñi ngi sargal jigéen yi àdduna bi.
Jàpp jaan doo faale jiit yaa baax ci man.
Salaam yéen jigéen ñi, yéen ñu may jàmm ak salaam. Waa jigéen.
Lébu maani maram doy.
Man maa ko wax, ku jàpp jaan doo faale jiit.
Yaa baax ci man.
Salaam.
Salaam salaam.
Yéen jigéen ñi, yéen ñu may jàmm ak salaam. Waa jigéen ah.
Njaay Atumaan Njaay.
Awa yow awa sekke. Salaam salaam.
Salaam salaam.
Yéen jigéen ñi, yéen ñu may jàmm ak salaam. Waay jigéen i jóg leen gumbe, waaye léegi gumbe la xam ak tëb ak baax soose ra i man maa bañ duma la ci fekk, yow maa bañ njoon duma la ci fekk ay.
Lébu maani maram doy.
Lébu maali maram dooy.
Lébu maani maram doy.
Lébu maali maram dooy.
Lébu maani maram.
Ci lébu maali maram dooy.
Ay lébu lañu.
Ay piir.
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 Ay lébu lañu.
Ay waa ay ci ay piir cey loolu. Jóg leen gumbe.
Cheikh, yaa ngi
Jóg leen gumbe njoon, jóg leen gumbe ay, jóg leen gumbe ay, jóg leen gumbe ay, jóg leen gumbe, jóg leen gumbe.
Waa Ji la bëgg nga bëgg ko.
Nga bëgg ko lool mu bëgg la.
Fexeel ba sa mbëggeel bi
du dañ ci moom ci.
Si la bëgg nga bëgg ko.
Nga bëgg ko lool mu bëgg la.
Fexeel ba sa mbëggeel bi
du dañ ci moom ci.
Ndeke mbëggeel nii la neexee.
Maa ci xam dara.
Ndeke mbëggeel nii la neexee.
Maa ci xam dara.
Ndeke mbëggeel nii la Dëgg dëgg.
Dëgg dëgg.
Ndeke mbëggeel nii la neexee.
Ci.
Lébu maay maram doy.
Man maa ko wax, ku njàpp jaan doo faale jiit.
Yaa baax.
Waaye salaam salaam.
Salaam salaam.
Yéen jigéen ñi, yéen ñu may jàmm ak salaam. Lébu ci.
Sekk Njaay atuman.
Abo Demba.
Abu Demba Baay ma lébu.
Ndeysaan.
Salaam salaam.
Yéen jigéen ñi, yéen ñu may nel waay.
Lébu.
Ay Wala.
Piir. Piir.
Wala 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 la. Njoon goo nekk jas la.
Dëgg la.
Njoon wàcc na de.
Waaye mag du caaxaan de.
Yée, borom bejaaw du fo.
Yee.
Te njoon damaa bejaaw ba ci xànq.
Alaaj, lébu gi.
Lébu gi neex na.
Wuu, romb na neex.
Wallaay neex na. Njoon, ñi ngi sargal bu baax a baax.
Lébu gi.
Suma mbokki Waalo Waalo yi. Rawatina di bëggee suma xarit, sunu xarit, tubaar fa kàlla mu di Jaw Imo, ñu ngi koy bëggee.
Jaw Imo.
Maymuna Zahra Mbodj.
Dëgg la.
Musli Couture, Modou Faye.
Modou Faye suñu xarit bi.
Ngañ Sall sama jaam la boo xam ne njoon boo ko bëggee ma may la ko. Pour mu doon sa jaam rek.
Baax na seex ñi.
Jaam lay doon.
Ñi sant Sall dama ci am lu bari te amaluñ ma njëriñ. Yoo xam nga sa yos say jaam lañ.
Waaw, man nag man.
Man yi ma ci am samay sang lañ te amaluñ ma njëriñ.
Man nag njoon looloo ma dal ci.
Ñoom Youssou ak ñoom Kumba.
Man looloo ma dal ma ne ci sang yi ma yor.
Ah.
Ay Ngañ Sall.
Après day mel ni yaay sang bi.
Ay Ibrahima Sall.
Waaw.
Ah, ay Pape Sall.
Ah.
Ay ñoo xam ne daal wax dëgg Yàlla seen njëriñ ci man bëriwul daal.
Bëriwul daal.
Te waroon nag mën a bëri ji.
Ah.
Ay laa la la Ngañ Sall.
Ah.
Ngañ Sall boo ko joxoon Bombardier mën na bëre ak moom.
Man nag seex ñi ma ci yor dañoo ràgg moom. Man ñu lekkul suurul ñoo la ay tafaaw ak ay yuusu.
Déedéet kay.
Ràgg loolu seen problème.
Ay te ñoon mi ngi neex ci télé bi.
Waaw.
Waaye tamit mi ngi neex ci page officielle bu Zik FM.
Internautes yaa ngi bëgg.
Commentaire yi.
Ah, internautes yaa ngi bëgg. Lébu gi internautes yi bëgguñu woon sax mu jeex.
Wallaay ndeysaan, dafa neex.
Ah Ousseynou Jabaay mi nee na salut Cheikh Sarr. Soxna Alima Ndione, li ngeen di def neex na, macha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Penda Kebe moom xam naa lébu la ndax nee na pire.
Pire. Waaw, Bëri.
Nee na pire. Voilà, ma wan leen commentaire yi, mu ngi nii, yéen a ngi koy gis. Voilà, ah kii di Salif Camara. Nee na joyeux anniversaire à ma chérie Ndeye Khady Diouf.
Ndeye Khady Diouf.
Voilà. Merci beaucoup Salif.
Ndeye Khady Diouf bu Sen TV.
Waaw, Ndeye Khady mi anniversaire tey.
Ah, ok.
Waaw, mi anniversaire tey.
Ok.
Ah.
Ok.
Kii mi ngi tudd Adi Diak, nee na oh quel duo.
Wallaay ndeysaan.
Ah.
Duo de kii.
Quel duo.
Duo de ñamax.
Ndeye Anta, ni ma la wan ni baax na Cheikh Anta nii c'est bon, maa ngi lay defal lu garaaw.
Waaye naa la xamal leen dañoon.
Ah.
Yaa ngi def lu garaaw.
Ah.
Waaw, yaa ngi def lu garaaw.
Waaw, c'est vrai. Bu sama dara génn fii nag ma
Yaay la ma sa dara génn yoon. Akaro Yàlla.
Di leen kaar.
Gaa yi lay capturé.
Abdou Karim Diop nee na li ngeen di def neex na trop, vous êtes les meilleurs. Ah, kii nee na Amadou Diallo nee na nice, laf cat rek, jaajëf. Ah, nee na billaay xol yaa ngi sedd. Kara Kara Chris ah moo wax loolu. Kii woote nii kan la? Bu leen woote. Fat Diouf nee na yàlla na seen jàmm yàgg ci barke Serigne Saliou. Soxna Alima ak Serigne Cheikh Sarr.
Amiin yaa rabbal
Cheikh, heure bi du tudd Cheikh Xulio. Bu leen ko fàtte.
Xulio. Xulio, xulio, heure bi du ma tudd Cheikh Sarr. Heure bi xulio laa tudd.
Xulio.
Waaw, parce que Cheikh Sarr bi ne ci rajo bi ak Cheikh Sarr bi leen di seetaan ci télé bi nii, Cheikh Sarr yi bokkul, bii xulio la.
Ndumbe xumba mi nee na macha Allah Cheikh et Alima, j'adore de la part de Ndumbe Xumba avec beaucoup de cœur. Ñoom ñëpp continuer di yónnee seen ay message en même temps que téléspectateurs yi seetaan, ñoom itam seen xol di bëgg. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax fu ñu mënti nekk waxtu wi.
Ndumbe xumma, xanaa xumma yéen la dëkk.
Wa ngalik xumma.
Ah, ngalik.
Dara leeru ma ci nag li may wax nii.
Ngalik xumma.
Mais foofu la dëkk.
Ngalik xumma.
Xumma xumma yi, waaw.
Njoon.
Am na internet bu wax léegi ne noo mujjee ak démb cap match Cap Vert beeg Sénégal bi.
Waa Njoon, maa ngi félicité Sénégalais yi. Maa ngi leen di félicité yéen waa Sénégal.
Ñun waa Sénégal, waaw.
Waa Sénégal, maa ngi leen di félicité ci ndam bi nga xam ne am ngeen ko. Donc di encourager suma réew ak Cap Vert, di leen encourager ne xam ne football mi ngi noonu. Donc da ngay mën tey, suba ñu mën la.
Zuntu zuntu.
Waaw, zontu zontu, ndax Sénégal ci biir Sénégal, Cap Vert ci biir Sénégal, zontu zontu.
Cap Vert zuntu.
Waaw, loolu tax sax tey ma indi zone bi, zone kii bi, zone madd bi, zone madd la.
Oh, ok. Ah.
Zone madd.
Oh ok, zone lan la nga ni?
Madd.
Madd, waaw, mais Cap Vert Sénégal zuntu zuntu.
Zuntu zuntu. Donc Cap-Vert ak Sénégal benn réew la.
Zuntu, waaw. Zuntu.
Kenn mënu koo xar ñaar.
Dëgg la.
Donc ndam li yàlla na leen jig yéen Sénégalais yi.
Amin waay, amin.
Donc ñu nit suñu borom dimbali ñu ëllëg bu ñu demee ci Coupe d'Afrique.
Waaw.
Ñu dayee yéen wulli leen fayu. Ah, àdduna amul solo, ah, àdduna fayante la rek.
Yàlla baax na, balaa boobu ñun dañu am ay yeneen joueur xale.
Di wax Di wax yéen Sénégalais yi tamit, ñun Cap-Verdiens yi gis nañ ci yéen ñàkk kii, ñàkk manko.
yu gën a nekk xale. Ndax la?
Parce que imaginer nga dóor équipe bu mel ne Cap-Vert.
Waaw.
Démb Sénégal dafa waroon toj, ñëpp génn, oto yi corné, drapeau yi bëri, mais ngeen toog. Pourtant équipe bi ngeen gagné, ñun équipe bu mag lañ. Ñun dañoo door ay équipe ba ñëw quart de finale, donc yéen da ngeen ñu war a respecté.
Alaaji, yow kon xamoo.
Ah.
Yow rawaan dafa am solo. Ñun suñu rawaan cornet lay bañ ak jubilé. Ñun sénégalais yi suñu rawaan, rawaanu équipe bi cornet ak jubilé lay bañ. Fi mu ne bala ñoo jubilé mbay xaar ba final, yàlla yàlla yóbbu ñu final soog a jubilé, bu kenn jubilé ko cornet.
Mbaa du day mel ne Cheikh Abdou daa am benn boy bu doon passé permis de conduire. Ki ko doon investiguer di ko laaj ni ko oto boo ko dee dawal fañ la war a corné, mu ne ko boo yebee seet ci nga war a corné.
Genre Cheikh Anta la, genre Cheikh Anta la.
Ay ca may wax ñun sénégalais yi nañu gën a manko, daal di gën a jàppale sunu gaynde yi Sénégal yi football foofu ca Cameroun. Nañu gën a booloo, gën leen ñaanal, gën a boole sunu doole, waaye bañ a yàqalante. Te it nag di génn ay sarax lu bëree bëree bëri. Ay ca Facebook bi ñu ngi koy partagé instant bii nii, waaye tamit jàppal ni Zik FM Sen TV instant bi mu ngi neex njoon. Mi ngi neex.
Dëgg la, mi ngi neex.
Ay ca
ñëpp a ngi koy yëg, téléspectateur, auditeur, internaute, ñëpp a ngi koy yëg.
Ay ca bu nu bëggee lu nu songu daan ko rek, dañuy daal di booloo nekk benn.
Manko.
Olof Njaay dafay lébu naan mbooloo mooy doole. Ma ne ko déedéet, du mbooloo mooy doole, waaye xol yu ànd mooy doole. Kon nañu fexe suñu xol yi ànd, ñu nekk benn. Alxuloo bu tatara. Cheikh Anta, ni nga may jox neex na ma. Déggal lii ci ñaari doomi réew mais way lii Akon, Youssou Ndour ci morceau bi nag ndeysaan daf ma yóbbu ci des médias dans ma ville ba ñu defee woon Saint-Louis du Sénégal. Barke yonent bi lii.
Cheikh yaa ngi gaañ de.
Dem nàcc ci ay. Wax leen mu ne. Waaye wuyu leen ko ci. Waaye ay kon wooy nañ la ci jàmm, kon wuy sunu.
Ubbil sama xol bi nga xam nu mu seddee ci yow.
Waaye fii ak ñu ngi ànd doon benn.
Fii rek mag lay am sama xol lu ma songu daan ko.
Nañ boole xol yi luñ songu daan ko fii léegi.
Mag lay am sama xel daan ko.
lu ma songu Neel songu daan, waxaatal songu daan. Waa D-Média, Zik FM, Sen TV, waaye neel.
Man ne yow la yow man.
Kida.
Nga ne man la man man.
Ay Sophie.
Man ne yow la yow.
Eh i wax leen eh eh ay.
Benn bés dina ñëw mu mel ni li ñu nettali mu mel ni lii.
Youssou Ndour yuuxul. Cey la.
Te kenn du jóg naan man naa ko fekk yoo.
Ndax ngelaw li daw di ñu yóbbaale.
Ay.
Xob yi ruus ci garab yi.
Waaw waaw.
Ali fi xew tey bu ñu ko faale.
Sénégal.
Afrika si ñu wane seen bopp.
Ci lu ma songu daan ko. Nañu boole xol yi lu ñu songu daan.
Am sama xel daan ko.
lu ma songu Waxal songu daan. Delluwaat ca. Waxaat ko. Cey la. Wàccee ko ci suuf ñan ko waxtaane neel.
Man ne yow la yow la man.
Eh.
Man ne man la
Ay ci mu ne. Eh eh.
Ci digg bi
Foofa laay jaar ay.
Mu am xal safara duma daw.
Ay Los Angeles, Paris ba ci London, Tokyo.
Rio, C'est Tokyo lii ñu jëlee.
Ci Paris ba Rio ay London, Tokyo. Macky ma kontaan billaay ne ko maa la gën a kontaan kontaan dëgg la. Ay ca da ngay kontaan may kontaan sa kontaan dajeeg sama kontaan mu jur kontaan continuer kontaan boo xam ni dafay fees del la wala ngaan tuuru daj ku ne nañu bég waay mbaa yéen a ngi bég ñun de ñu ngi bég ci London, Tokyo ay mbaa kontaan ngeen baat ba sax mélodie la déglu lii mbaa kontaan ngeen wax leen ko maa la gën a kontaan nel yoo wàcceel kontaan njoon lii bu doon togg.
Ah.
Bu doon togg tuwaat fa kàll Youssou Ndour a ñuluk.
Ku baaral.
Barke yonent bi Akon daal bi koy baaral ca kontaan nga. Xanaa su boobaa bu dee gaz ngay toggee da ngay wàññi sa gaz.
Mu baar.
Bu dee matt nga roqi roqi say matt.
Dëgg la mu baar.
Foofa toj. Waaw waaw. Baaral ko Akon neel. Continuer. Bu doon togg de bu ngeen ko yàkkee kër gi dañ koy ñidd. Malo mbaa kontaan ngeen. Billahi Akon fayul. Wax leen. Baaral ko. Ci ay kon yu ay ay kon yu tey loolu. Waaw waaw.
Ci digg bi
Foofa lay jaar ay.
Mu am xal safara duma daw. Los Angeles,
Paris ba Rio ay London, Tokyo.
New Delhi, C'est Tokyo lii ñu jëlee
Ay kon ak Youssou Ndour ñaari doomi réew mi nag nee naa leen ba tey ñaari ndaanaan fu ñu dajee ñettel ba day bëgg. London, Tokyo. Lay ndeysaan.
Ne mbay bëggoon naa xam lu ñu làkk foofu.
Leen de xamal naa Njoon del miime rek.
Ci fin bi.
Wayu Sénégal del miime rek.
Ok.
Ay bërxala ngi ceeg lu ne. Waaw.
Ay kaam yu peel gas. Waxul lool.
May ma ndox ma xaar ma sëgg suuf naan ndox.
Non non non, xaaral rek alaaj ay waxul ay kaam yu peel gas. Ay kaam yu peel gas. Yooyu yëpp mën naa ne mbay ay woy moom woyu Sénégal ku ne ni ko déggee noonu nga koy waye ndax man ay woyu Yuusu bu ma toppoon sax mbay mën na maa tëj.
Am na ku naan ma Alima ñoon ragalal yàlla. Boy Ndiaye ñu ngi leen nuyu foofu ci diwaanu Mbàkke.
Wallaay.
Ñu ngi nuyu internautes yi ak téléspectateurs yi ñuy seen seetaane ba Mauritanie.
Internet yaa ngi bi ba Brésil.
Brésil.
Ba Brésil ñu ngi ñu fay seetaan gis naa léegi benn message boo xam ne.
Yaa musa koron ak ndooy.
Yaa musu koro. Waaw Muxtaar. Muxtaar ak am na ku ma gis léegi mu naan Cheikh Anta liggéey bi rafet na. Cheikh Anta bu leen ko yokk ay el fii nag di sonal di indi ay problème. Voilà am na ku ma gis léegi mu wax loolu ah am na ku ne itam Ndak Sarr Ndiak Sarr. Nee na Cheikh Sarr sañse nga koppati bi laa bëgg.
Tubaar fakal nekk na ko jël si suba.
Heure bi xulyoo la xulyoo. Arrêté leen yooyu ngeen def ah. Mouhamed Ndiaye nee na Alima waxal ma waa gëm sa bopp félicitation waay. Li nga wax sànq ci son bi. Ne des médias dans ma ville Saint-Louis la lay fàttali.
Wallaay ndeysaan.
Ibrahima Mballo gis naa ko ci live bi. Mu ne moom tam way bi loolu rek la koy fàttali.
Loolu rek bilaay njot des médias dans ma ville. Ndey Kase, Ndey Kase mi ngi ñuy déglu.
Ndey Kase.
Ndey Kase la chanteuse.
Wallaay wallaay jigéenu Aliou Kassé.
Chéri Abbas.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Ñu ngi seetaan ci seen TV.
Ndey Kase ndaanaan bi ñu ngi koy ziar. Njuga Cissé ah nee na DJ bi how are you doing?
YouTube.
Waaw, loolu da anglais la jot.
Ok.
Bu gëstu.
Mbaye, ni ma ko liir, ni ma ko gisee rek laa ko liiree.
Waaw, mais moo tax ma ne la anglais la, anglais la la làkk. Nee na "How are you? You doing?" Ne ko I doing fine rek.
Waaw. Voilà.
Fu mu yem.
Voilà.
Juddoowuñu Amérique, yarowuñ fa.
Yaa ma gën a dëgër fit yow, Omar Sène. Youssou, li ma dégg rek laa wax, ay kàmm yu pel gas.
Ah.
Ah, kii naan ma Alima dëgër nga, dëgër nga fit. Ah, ay kàmm yu pel gas. Awa Mbaye depuis Italia nee na maa ngi leen di béggee, ñu ngi leen ziar baax. Eva Mbaye depuis Italia, yaayu yaayam Njaay. Ah, Alima, kontaan naa si yéen émission bi. Khady Diouf nee na Cheikh Sall del piqué, wax na dëgg. Del piqué.
May piqué.
Ci ak ay kàmb yu pel gas yi del piqué. Mbaye Cheikh Anta, maa ngi lay liggéey liggéey bu garaaw.
Waaye Ndiol, fi mu toll nii.
Ah.
Kon gaa yi ngi koy yëg.
Yee, ñu ngi koy yëg.
Yore foofu mouchoir à jeter.
Yee, bu dugg bu dugg bu fi ni benn problème.
Ndeysaan Njoon, way wi li ci gën a rëy ba gën a neex moom naan ko benn la du ñaar. Muy sama xol, mu ne jox naa la ko.
Jox naa la ko.
Ay Njoon nag, Njoon nag ne wax dëgg Yàlla nag, tubaar fa kàlla ñu fàttaliwaat rek suñu bopp ñun góor ñi. Dañuy fàttali jeeg ji bëgg gi ñu leen bëgg.
Dëgg la, surtout loolu.
Nañ leen di fàttali mbëggeel.
Surtout loolu.
Ndeysaan, keroog maa ngi fàttali ko benn téléfilm, am ku ñëw taxaw ne di yuuxu nañ man damaa bëgg sama jabar, waa ji ne ko dégg ko fàttali.
Dëgg la.
Dégg ko fàttali.
Nga yéen nag mbay da ngeen gaaw a fàtte.
Wallaay suñu jukko la.
Yenn saa yi ci ndoxaan gi ngeen ñuy gëj a wax je t'aime.
Wallaay dëgg la loolu de.
Yenn saa yi ci ndoxaan gi ngeen ñuy gëj a wax bëgg ngeen ñu, ci ngeen ñuy gëj a wax sañse nga.
Wallaay du yoon.
Ah, li nga sañse rafet na, xeeñ nga neex.
Wallaay ndeysaan.
Lal bi tubaarkàlla.
Ñu ciy tuub.
Ak yeneen ak yeneen.
Léeg-léeg bu laay njabootu ñuy topp, njabootu ñuy jàpp rek.
Arrêté leen loolu.
Njabootu ñuy jàpp rek léeg-léeg, Yàlla xam na ko, waaye jàppaleen ni ki la jëlee sa kër ndey ak sa kër baay, fekk ñëpp bëgg la, nga bàyyi ñëpp topp ñu. Wax dëgg Yàlla nag, jàppal ni loolu nag de dugal la suñu biir kër. Li gën a fort ci àdduna nga nu koy indil ci àdduna muy doom. Bëgg nañ la.
Ah, dee leen ñu ko fàttali.
Nous t'aimons fort, on vous aime.
Ah.
Je sais pas.
Nga ne.
Yaa ngi dégg, bëgg nañ leen daal.
Nga ne nu kat.
Nous t'aimons fort.
Après.
On vous aime. Diaw Imo, mon très cher, bëgg nañu leen yéen, sunu xol ngeen.
Na la du ñaar maa ko moom.
Muy sama xol.
Muy sama xol.
Jox naa la ko.
Jox naa la ko.
Billahi.
Jox naa la bopp. Ak i bëtam.
Waaw waaw.
Fatt samay nopp déglu.
Ne ko jarabi.
Ñoom bëgguñu lu dul ñu xuloo. Te man taamu naa sa
Yoon soo bëggee dégg-dëgg, Sidi Diop, mélodiquement parlant, liñ ko tëggal sax da ko attanut.
Cheikh Sidi dafa màgg. Il a grandi.
Wallaay, morceau bi su ma koy déglu.
Dëgg la.
Léeg-léeg ma déglu Cheikh Dieng na mu def guitare solo ba di ko mel ni kuy boxam gerte.
Il a grandi, Sidi. Wallaay ndeysaan.
Oh, mu ne benn la du ñaar.
Benn la du ñaar maa ko moom.
Muy sama xol.
Muy sama xol.
May bi jox naa la ko. Billahi.
Jox naa la bopp ak i bëtam. Fatt samay nopp déglu.
Ne ko jarabi.
Ñoom bëgguñu lu dul ñu xuloo.
Wala boog.
Te man taamu naa sa jikko.
Cay loolu. Baby.
Bëgg naa la chéri baby, wuyu ma. Pare ma yàgg na jarabi, wuyu ma.
Ay waay Samba, wax ju neex dafay suuxat xol. Ay eh.
Mbëggeel gi ma doon wër.
Ay.
Gis naa ko.
Waaw waaw.
Dama ci ngooy ba dëgër.
Cay
bu ko jaree waaw.
My baby.
Nañu xeex suñu liberté.
Déggal li.
Baby, jox ma sa xol ñu dundul Yàlla.
Man Cheikh maa bañ, du ma nangu ngay bëgg ak sama xol.
La voiture voyage lépp laa la yéene.
Nga yow maa bañ, du ma nangu ngay bule sama xol bi.
Lay or ñoo dem fa sori lool.
Billahi maa bañ, du ma nangu ngay bëgg ak sama xol bi.
Jox ma sa xol ñu dundu mbëggeel.
Ñoon séeréer maa bañ, maa bañ, du ma nangu. Baralal. Déglul fii ci ay cay tëgg my baby.
Ma baby girl.
Ah.
Bu ñu xuloowee.
Ci.
Guddi gi damay jooy ba fajar.
Billahi.
Mel ni du man.
Ci.
Di la riiwoo.
Ah.
Ngoon si ma jooyaat ba fajar.
Waaye réetal baat ba mélodie la. Station ay ndeysaan.
Yaa ngi jom lu nice.
Suñu challenge moo doonoon lii.
My baby.
Baby, bul TikTok sama xol.
Mbaa xam nga ni.
Yow li nga làmboo ëpp naa statut.
My baby.
Bil commentaire say noon mën a xool.
Ci ay ay jëlal lool.
Badu woon naa la fu ne, wuyu nga ma fu ne.
Talla Bakar Njaay, ndeysaan.
Ko Ama Njaay benn joor.
Waaye Penda Jojo.
Ajaratu Mbeen Mbay sa yaay.
Billahi.
Dëgg dëgg doomi garmi nga.
Attention.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Dafa jóob dëgg suma waay nga.
Billahi.
Yaay Awa Sambi mooy sa yaay. Sëriñ Ndey Marème baayu Babacar mu ndaw.
Mi ñu dippee.
Tuddee baayu Faatu.
Cey mbëggeel bi ma doon seet.
Mbëggeel bi ma doon wër.
Ay, gis naa ko ay.
Dama ci ngoy ba dagal.
Way su ko. Baby nanu.
Suñu liberté.
Cey loolu.
Jox ma sa xol ñu dund réel.
Billahi maa bañ du ma nangu ngay riit sama xol bi.
Lépp laa la yéene fee.
E waay, maa bañ du ma nangu ngay dégg sama xol bi.
Takalay or ñu dem fu sori lool.
Wax leen. Maa bañ du ma nangu ngay bëgg sama xol bi.
Jox ma sa xol ma dund mbëggeel.
Maa bañ, maa bañ du ma nangu. Ay ay ca ay. Cheikh Dieng riitil foofu boo ko waxee ne Cheikh, Cheikh yaa ma gënal gënal ma ñëw. Waxaat ko riitil Cheikh yaa ma gënal gënal. Sidi dikkal. Ay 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 ca Ah.
Ay ca. Si dégg nii.
Ci
Yow di kël ñu jaamu ma.
Ma joxoon àdduna li ci biiram ma ne ko nii ndax yaay sama àjjana.
Ay.
Waaw waaw.
Ay ca i.
Seen loxo ca kaw moo di kël ñu jaamu ma.
Am na ñu ma naan looy doyee xale bi.
Mara fëlaale ko.
Ñii ñii gënal ma ñëw.
Ci ay.
Waaw waaw.
Ay ca.
Sànneeku leen ba mi moom.
Suba teel.
Defal jaamu ma.
Aziz Ale Ndiaye.
Ay séeri.
Misi Ndiaye.
Ilimaan Lam.
Chéri Mati Sala Sow.
Ay.
Waaw waaw. Ay ca. Suba teelee laa moo di kël ñu jaamu ma.
Chéri fon ma.
Kay.
Ray ma.
Cey.
Jege ma namm naa sëriñ neex.
Waaw waaw. Ay ca. Sànneeku leen ba mi moom. Suba teel ñu jaamu ma.
Chéri chéri yaa ma gënal ñii ñii gënal ma ñëwoon.
Moo fa nga wokk foo foo xasab delloo fa sab loxo. Sànneekul ñu jaamu ma. Moo Bawal du mu yey daw ganaar ya lakke.
Ci xoy nag du dal. Sànneekul. Wax leen.
Chéri ba jël ma am ci yow du neex.
Du man du yow ci Yàlla la.
Lii de Yàlla la waaw.
Tabar fa kàlla njoon mbëggeel suñu borom ma ngi koy tibbee ca aras.
Dëgg la.
Bu ruu gi waddee muy jigéen, góor gu ne day taxaw ne man bëgg naa.
Dëgg la.
Te képp ku ne bëgg naa, bu ñu wàccee ci kaw suuf, Yàlla ne multipliez-vous, kenn ku ne da nga ca jël sa wàll.
Dëgg la.
Moo tax jigéen bu ne ki nga war a sëy di nga sëy ak moom ala kulli xal ci àdduna.
Wallaay dëgg la.
Ñi war a sëy danañ sëy.
Dëgg la.
Ñi warta sëy duñu sëy.
Duñu sëy, wallaay dëgg la.
Loolu la Yàlla dogal.
Dogal ba wéy na bu yàgg.
Wéy na, wéy na, wéy na.
Dogal ba wéy na.
Wéy na njoon.
Kii nee na ambiance, ambiance totale. Fatouche Queen. Nee na waa lii neex na, maa ngi si cuisine bi, maa ngi fecc nii lu neex. Non.
Njoon Leeral ko.
Sidi Diop dootu fi amati.
Njoon.
Ah.
Waxal ak moom.
Waaw, moom.
Cuisine bi.
Moom devise bi moom leer na.
Voilà.
Bu leen topp yëf yi ba añ yi xëm. Ñi ne ci oto yi.
Waaw.
Bu leen topp yëf yi ba fàtte ni da ngeen di dawal.
Waaw.
Bu mu neex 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 ba ngeen fàtte ni da ngeen di togg maa ngeen ne ci kaw tali.
Dëgg la, dëgg la.
Du dëgg.
Dëgg la.
Waaw kay, ñi ci bureau yi. Bu mu neex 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 ba ngeen yëy big yi.
Dëgg la, ah.
Arrêté leen loolu, waaw.
Yéy big.
Waaw.
Loolu sa jukko la.
Yooyu daa mbay del piqué, am na ku la ko wax léegi.
Xam nga jamonoy primaire tam nga yéey sa big.
Liñ lay laaj boo ko xamul.
Waaw, yéey sa big baa nga yéey sa crayon.
Mu sañ maa woo pour may rester, pour ma war a rester leçon madame Diallo. Yal na ko Yàlla yërëm waaye. Seex booba jànguma leçon bi.
Ndeysaan.
Nga taay yu am seetu yooyu. Moom laa yor mbay ak socc bu gudd di socc. Di jaay fulla te jànguma leçon bi.
Walaay joon.
Wallaay ñi ngi nuyu internautes yëpp ainsi que téléspectateurs yu Sen TV yi, ah, ñi ngi leen di béggee bu baax. Bella Fall. Ah, nee na riiti gi doo ko fa delloo.
Riiti gi.
Riiti gi, waaw, mu ne nga delloo fa riiti gi.
Nee ko nag fi mu toll nii Yàlla xam na ni
Moustapha Cissé.
Serigne Dame Diouf Lambaye mi ngi lay nuyu, Njoon.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, sunu sang boobu.
Lambaye Lambaye bi.
Lambaay Lambaay bi.
Serigne Dame Diouf Lambaye.
Serigne Dame Diouf Lambaye.
Kewaay mi ngi ñuy dégloo ca Gambie. Di jigéenu Oumou Sow Sebor.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Moustapha Cissé nee na yéenay wéttali waa Argentine. Ñu ngi leen di bëggee ñoom itam baax ak sous région bi. Ah, ñu ngi gis seen ay message yi dafay bëri, mais bon, dinañ ko jukki benn par benn. Mor Sarr des médias couture. Toutou Anne, la grande animatrice, ma nga ci Sky, moom itam mu ngi ñuy wettali ko. Fatim Thioune mu Cheikh Béthio Thioune. Ah, nee na macha Allah Alima, mais vraiment, ah, yaag Cheikh Sarr, yéen maa leen bëgg. Waaw, yéen laay wër, maa leen bëgg.
Waaye ñoo
ñu ngi koy ziar bu baax a baax Thioune. Ah, Fatou Seye Adja Ritu moom tam ñu ngi koy ziar bu Taalibe Serigne Babacar Sy.
Adja Penda Mbaye ma xaali, ñu ngi koy nuyu. Wallaay ndeysaan. Njoon, ni ñuy def mooy dugaat nañu direct ci Zik FM su ma juumul Chimère, wala dugaatuñu direct ci Zik FM?
Dañuy dem xibaar.
Yaa ngi ci RP.
Ah, Ah, ok.
Ñu ngi RP. Xamal naa leen di yéen ngi rey seen journal de.
Dëgg la de moom.
Cheikh Sarr ak Alima rek di animé.
Loolu de dëgg la.
Yéen di indi kii rek.
Loolu de dëgg la moom.
Dugal ci biir journal bi, léeg-léeg ñu nuyu Mansour di kat.
Du ci ñàkk.
Mu di caa ñàkk.
Yenn saa yi bu ñu duggee nga dugal jingal.
Njoon, maa ngi nuyu Ramla ca Mbour.
Ñu ngi koy ziar bu wér a wér.
Mbour ak waa Saly ay ca Njoon. Njoon, dikkal toog fi nag di ma animel, ma feccal la lu rëy man xuluyoo Sarr. Pour muy leer.
Danga koy retaan doo ko Yow sama waay, waaye boo ko amee danga koy téye te ci di ko muñal.
Pour muy leer.
Ah, waaye boo ko ñàkkee xamatuma ci yow dara. Lu tax nga dëkke di ma tooñ, ma siri boy, wuyu ma yeey. Lu tax nga dëkke di ma tooñ, yow siri boy, wuyu ma yee, waaw waaw. Tooñ nga ma benn yoon, ma daldi la baal, nga dellu tooñati ma, ma daldi la baal. Lu tax nga dëkke di ma tooñ, ma chérie boy, wuyu ma, wuyu ma yow. Mënuma xool keneen ku dul yow, jàmm ju bari laa la bëggal, yaa ma ko jaral, moo tax duma la baa, man li lay dëggal laa lay defal. Sori woo, sori woo ma, sori woo samay bët, yow ni ma jege du ma ko gis, ndax li ci xol bi ëpp na gis. Jant si nii su neexal sama bis, su ma la gisulee loolu la sama diisoo yee, waaw waaw. Sadio Camara Seri Badou si ma xooy doom yaay benn Doucouré borom Paris la France. Dama la, dama la, dama la, dama la, dama la nopp man. Dama la, dama la, dama la nopp. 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 Ay waay, xale bi wari naa la fu ne, seeti naa la fu ne, gisuma la, ma toog di jooy di sama mbëggeel ci yow. Waaw, lii de mbetteel la ci man, chéri boy, ma baby boy, bëggoon naa ñu gisee, moo la téléphone jëluloo, ma texte la Telegram tontu woo. Lépp yow yaa ko waral. Dama la, dama la, dama la nopp, yow ko nopp, xale bi ku mu nopp, ke ku mu nopp, kay wax ma ko nopp, yow ko nopp, ke ku mu nopp, kii ku mu nopp, kay wax ma ko nopp. Lu ngay sànni yow, yow sa waxi no bee, yow moytul li lay fexeel, ñu ji ma jaar fu ne nga wax waxi no bee, léeg-léeg mu diis ko, yow dawal, dawal.
Ma fëggee bunt bi ubbil ma, waaw. Ki nga bëgg mu bëgg la, wan ko ko looy xaar ajal. Dama la, dama la, dama la nopp. Dama la, dama la, Ay waay, xale bi wari naa la fu ne.
dama la nopp.
Seeti naa la fu ne. Gisuma la ma toog di jooy. Gisuma mbëggeel ci yow. Yow ko nopp, kee ku mu nopp, kii ku mu nopp, ay wax ma ko nopp.
Ay ca Sidi Ka, ku ne am nga ko nopp.
Ma góor ko nopp, lu ñu njaago ko nopp, ay wax.
Lulu Njaago bala mañ sa borom Pikine. Lulu Njaago.
Yow ma tul li lay fexe.
Di la lan.
Li ma jaar fu ne, la wax waxi nobee. Léeg-léeg mu diisoo, yow dawal, dawal, daw. Su ma fëggee bunt bi ubbil ma, waaw. Ki nga bëgg mu bëgg la, wan ko ko, looy xaar ajal.
Ay ca mi ngoog, ku ne am nga ko nopp. Merci beaucoup Sidika, jërëjëfati. Zik Feeling mooy woy 10 heures jëm 14 heures incha allah ci Zik FM 89.7, la rajo leader, en direct ci Sen TV, la télévision leader, ak ci page officielle bu Zik FM ci Facebook bi, Zik FM 89.7 officiel. Cheikh Sarr ak séeréer bi ñoo lay gunge. Li amul fenn, des médias rek la am.
Yaa.
Amul fenn.
Fi mu toll nii kay aaya bu wàcc la.
Ah.
Aaya bu wàcc la de.
Amul fenn.
Moog tëni bu wasaayam.
Des médias rek la am.
Bu la nit seetalee ba ni la tëni gi wasaana.
Waaw, waaw, waaw.
Pettaa yëpp jaaxaan.
Ah.
Yow daal fexeel génneel sa sarax rek.
Dëgg la.
Tey xaar ndogalu Yàlla.
Dëgg la.
Te ñaan mu dëppoo sa bëgg-bëgg.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Jël leen seen temps.
Waaw.
Diggante guitare ak xalam, fu ñu leen jàpp seen xol féex.
Du yomb.
Tonton Julio moo leen di gunge ak Tata Alima.
Pour muy leer, fii sama toogaay du ma fi Cheikh Sarr. Fii sama toogaay Julio laa fi, Julio, tonton Julio.
Am na ko ma laaj sànq ne naa la laaj ba xam tonton Cheikh mooy mu laaj cegin wala Julio.
Tonton Julio, tonton Julio la.
Tonton Julio.
Waaw, tonton Julio la, parce que benn instant bu ngeen bëggee jàppee ne Cheikh Sarr la rek, da leen di indil ay jaxase.
Da leen di induire en erreur daal.
Waaw, tonton Julio Sarr.
D'accord, d'accord.
Te it nag mayuma benn xale romb la ci mbedd mi nga naan ma tonton Julio.
Ah.
Waaw.
Ah, yaa ngi bëgg a bëri bañ de.
Waaw, non, non, non.
Non, non, xam nga lu tax? Yow munoo bañ xale yi naan la tonton Cheikh Sarr gis naa la suñu télé ngay fecc, ba pare nga bëgg a bañ tonton Julio ci mbedd bi.
Xam nga nag yow ni tonton Cheikh Sarr gis naa la télé ngay fecc tamit ñoom ak respect tuuti.
Ah.
Tonton Julio gi.
Bureaucrate.
Tonton Julio gi daal.
Waaw.
Diggante 12h30 la ba 14h. Muy am fii.
Ok.
Mbedd mi nag su ma génnee nit ni ma tonton Julio, buñ ci xeexee yaa ma tooñ.
Mais yow yaa ne tonton Julio nga tudd.
Ci rajo bi ak télé bi nii nii nii. Parce que mën na am yeneen yu fi xew.
Soo génnee nag tudd tonton Cheikh Sarr.
Tonton Cheikh Sarr.
Léegi ku la wax tonton Cheikh gis naa la télé bi ngay fecc nag?
De ah.
Tonton Cheikh Sarr gis naa
Non, boo ma gisee da nga naan, boo ma gisee bu ma wax gis naa la ci télé bi ngay fecc.
Waaw, buñ la gisee duñ ko wax, dañ lay seetaan.
Ku ma ko ci wax de dinaa la wax loo xam ne.
D'accord, ok. Def leen lu leen neex.
Ma def lu ma neex.
Ay ca 14 heures la nu jëm ak yéen. Bu nu ko langee 10 heures 14 heures mu neex ba dugg peex. Cheikh Anta, yaa ngi dégg. Non, dangaa dégg daaj nag.
Ci wax ci waaw waaw, kebetu bi bari na.
Pape doy na sax.
Moom doy na yi.
Ndax yow.
Ma dégg daaj.
Rumbax dëxin daaj.
Sama yaay, bëgg naa la, yaayu Xaadim.
Mooy yaayu kan?
Yaayu Alaaji.
Waaw, waaw.
Waaw, waaw. May jël saa yi la.
Yow yaay booy.
Yaay booy.
Jiin ko.
Jël la bàkk la.
Joobe ko.
Joobe sargal looy man.
Mooy yéen.
Danga dégg daaj. Rumbax dëxin daaje. Wuy leele leele ji. Sama yaay.
Waaw, waaw.
Waaw, waaw. Ku mel ni loo yab la.
Ma chérie. Songo bi jaru ko.
Songo bi moom ni jaru ko.
Moo lu ko gën. Moo tax.
Danga dégg daaj. Rumbax dëxin daaje.
Asgor day dégg daaj. Di jëli lees waxul.
Mën a way, waaye ñi koy tëggal a mën a tëgg.
Bu nuy daje, bu nuy daje.
Xanaa ci Zik FM ak Sen TV.
Bu nuy daje.
Julio.
Bu nuy daje.
Ci Zik FM ak Sen TV.
Bu nuy daje.
Ewa, fii la Pape, fii la moo, fii la. Loo dégg? Waaw waaw, bu la neexee laajal.
Wax leen ma fu ñuy tasee.
Xanaa ci Zik FM.
Wax leen maay fu ñuy tasee.
Ci rajo bu mag beeg télé bu mag bi. Ewa, wuyul Julio.
Xam ngeen ni lii neex na.
Moo tax yàlla na nu yàllay baal.
Yàlla nañu yàllaay baale.
Waaw waaw, ewa.
Jëri ngoone maa lobe samba.
Abdou Mbaye.
Ooy maam Cheikh Mbaye.
Déglul fi, lii jar naay jooy.
Jëri ngoone maa lobe samba.
Neel wooy.
Wooy Dudu Mbaye.
Waaw waaw, jëri ngoone maalo be samba.
Jëri ngoone maa lobe samba.
Pape, neel wooy.
Wooy Asu Mbaye.
Ewa, jëri ngoone maalo be samba.
Jëri ngoone maa lobe samba.
Neel wooy.
Wooy Marietu.
Ewa, jëri ngoone maalo be samba.
Ndoy maali maram ndooy.
Kookoy kan?
Wooy.
Abbas Ndoy moo jekku foofu nag.
Ndoy maali maram ndooy.
Neel wooy.
Te la ñàkk yaayam.
Abbas Ndoy, waaw waaw.
Càmmeñal fàkki ni te la ñàkk yaayam.
Kookoy Abbas borom Fass.
Sama ma sanc fukki penc yeeg ñaari ci Ndakaar.
Wallaay.
Ooy Abbas Ndoy.
Ajaratu Mbaye ak Jàmm borom 2STV, Zik FM la ñuy daje.
Am nga ñaanu yaay booy Abbas, eh Abbas Ndoy.
Looloo neex.
Ndoy maali maram Ndoy.
Waaw waaw.
Borom Ndakaaru Njaay Abbas Ndoy.
Ew.
Moussa, loo wax?
Moussa barkeelul ci way wi nga couleur ko.
Ma yaxar ak baay Biram Ndooy, ma ñaaw ak baay Biram Ndooy, code Biram Ndooy sa maam la lay woowe baa mbokk ndey Biraanooy mbay mbay borom dee gur sama gural pex sama Moodu Mbay ne yooy sa baay ajaratu Faatu may salan yoowe sa yaay. Aka bëgg Papa Diouf borom seneef mbay ma cendee.
Astu Mbay.
Maa yoo bokk benn maam.
Yeggalil.
Sa guran pex sa maam Seex dee calaway sa maam Seex na seex saat ko seexal.
Waaw waaw.
Def ko muy rijaalu laay biraanooy Alaaji Moodu Mbay la nuy sa baay.
Déggal loolu.
Bokk ndeyum Seex Mbay ey séeri nunu la siri ami kolle siri Xadisa borom seneem baay mare mag nday jaxate. Abbas Ndoy bu la pap wey foog ma seen feefeeru.
Moo tax couleur nga ko.
Bokk ndeyum as Ndoy yaa di guuru kinne Ndoy sama jigéen.
Sama nijaay Cheikh Sarr, président des amateurs.
Sama Ndoy sa maam sama may borom Ndakaaru sa yaay jala ni jooy ñun waa Faas dañuy teelëre.
Looloo ma jaaxal nag.
Sarak jaangi bu lay may ba mu yàgg sama.
Moussa, looloo ma yéem man.
Yow yàgg nanu loo jërëjëf.
Muye. Waañ wa nag moo buur ba. Pape laaj ma xanaa fii. Yàlla bal way wi. Ewa am cagin dafa yombul. Cagin, eh, cagin, cagin, cagin. Lum la def moo téere ya. Bilaay Saalum ba ko ñeenteel. Waañ wa nag moo buur ba. Ah, ewa déggal foofu. Moo doxal ba fer gi dagg. Déglul fi. Ewa Ngoone Njaay géwél la fer gi dagg. Ngoone Njaay géwél. Ah, déggal foofu. Góor day dagar. Ngoone Njaay géwél la fer gi dagg. Ngoone Njaay géwél, bu la kenn tiital, bu la kenn xoqatal. Déggal fi. Ngoone Njaay géwél la fer gi dagg. Amet Njaay moo galle. Góor warul tiit kon galle. Góor warul tiit moo galle. Zara Iliman Jong kon luñ koy doye dagar kat. Kunu ko rimbax lu ci mbax la ko ñun, kunu ko rimbax lu ci mbax la ko. Ah, muye góor day dëgër. Amet Njaay góor day dëgër. Ngoone Njaay géwél la fer gi dagg. Loolu dëgg la. Ngoone Njaay géwél moo bu la kenn, yow bu la kenn. Góor day dëgër moo galle. Góor warul tiit kon galle. Góor warul tiit déggal fi. Zara Iliman Jong moo dëgër kat. Ñun kunu ko di mbax ñu ti mbax la ko, waaye kunu ko di mbax ñu ti mbax la ko. Waaw waaw. Cey loolu. Birane Sarr Ngoone Njaay géwél la fer gi dagg. Dëgg la loolu. Eh tonton Julio, Zara Thiam nee na yaa ngi yàq àddunaam ndax say façon fecc. Mu yéen góor day dëgër dëgër kat. Dëgg-dëgg neex na. Déedéet, moo dëgër kat. Ku nu ko rimbax lu ti mbax la ko, nun ku nu ko rimbax lu ti mbax la ko. Waaw waaw. Birane Sarr déggal loolu. Ngoone Njaay géwél la fer gi dag. Pape nga ni Ngoone Njaay géwél la fer gi dag. Góor day dëgër, góor day dëgër, góor day dëgër dëgër kat. Moo ko nu ko di mbax lu ci mbax la ko. Dëgg-dëgg góor day dëgër. Amdi Moustapha, ñun ñu waa service des mines.
Bu la kenn xoqatal.
Ngoné Njaay géwél.
Góor warul tiit, warul ragal.
Déedéet.
Man ni góor warul tiit, warul.
Kon galle.
Billaay góor warul tiit, warul ragal.
Moo galle.
Njawar góor warul tiit, warul ragal.
Zara Iliman Jong.
Góor lu koy doy.
Dagar kat moo kunu ko rimbax ñu ti mbax la ko, waaye kunu ko rimbax ñu ti mbax la ko. Police centrale la ngay neex Yankoba topp Chimère Diop, chéri Alima Coppet.
Xale yee ko moom.
Ngoné Njaay géwél.
Billaay xale yee ko moom.
L'affaire gi dagg.
Doomi gaynde day ñeme jam-jam.
Pape, nga ni lan?
Doomi buur su mere joo.
Déggal loolu.
Xale yee ko moom.
Ngoné Njaay géwél.
Bu la kenn ragal loo.
Moo bu la kenn tiital.
Bu la kenn tiital.
Nga ni bu la kenn.
Bu la kenn xoqatal.
Déggal foofu.
Góor warul tiit, warul ragal.
Moo galle.
Man ni
góor warul tiit. Kon galle.
Billaay góor warul tiit, warul ragal.
Pape, nga ni lan?
Njawar góor warul tiit.
Zara Iliman Jong, góor luñ koy doyee dagar kaj. Ñun kunu ko rimbax ñu ti mbax la ko, waaye kunu ko rimbax ñu ti mbax la ko. Moo fuural. Zara nee na fuural ngay fecc, fuural. Nee na fuural ngay fecc fi mu ne.
Fuural xul yoo daa dellu fuural.
Nee na ma Cheikh mi ngi yàq sama àdduna ndax fuural lay fecc.
Billaay xale yee ko moom.
Ngoné Njaay géwél.
Doomi gaynde day ñeme jam-jam.
L'affaire gi dagg.
Doomi buur su mere joo.
Déggal loolu.
Xale yee ko moom.
Ngoné Njaay géwél.
Bu la kenn ragal loo.
L'affaire gi dagg.
Bu la kenn tiital.
Ngoné Njaay géwél.
Bu la kenn xoqatal.
L'affaire gi dagg.
Góor warul tiit, warul ragal.
Moo galle.
Man ni góor warul tiit, warul.
Kon galle.
Billaay góor warul tiit, warul ragal.
Pape, nga ni?
Njawar góor warul tiit, warul ragal.
Zara Iliman Jong.
Góor lu koy doy.
Moo dagar kat. Ñun ku nu ko rimbax ñu ti mbax la ko, waaye ku nu ko rimbax ñu ti mbax la ko. Ewaay xul yoo.
Biraan bu la kenn ragal loo.
Góor day dagar.
Saar bu la kenn tiital.
Góor day dagar.
Biraan bu la kenn xoqatal.
Góor day dagar.
Doomi buur su mere jooy.
Doomi bi.
Doomi gaynde day ñeme jam jam.
Waaye déggal loolu.
Xale yee ko moom.
Ngoné Njaay géwél.
Souleymane xale yee ko moom.
L'affaire gi dagg.
Souleymane xale yee ko moom. Souleymane xale yee ko moom. Baye Cheikh yi xale yee ko moom.
Góor day dagar.
Souleymane góor lu koy doy.
Dagar kat.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf yow tam.
Thank you.
Mbay, bu ñu la toppee léegi ñu gaañ.
Thank you.
Jërëjëf Pape.
Thank you. Merci.
Yow it thank you.
Merci beaucoup. Merci.
Thank you. Amethiou, góor day dagar. Amethiou, Amethiou.
Xam nga Amet bi may woowee danga may tooñ.
Noo xaaral rek.
Yow ne ma xul yoo rek.
Amethiou, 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 sénégalais nee nañ yaa ngi yàq seen àdduna.
Xam nga Abdou Karim yëngal.
Ndax peccum fuural nga fi fecc.
Waa nag jot, xam nga nag du ay xale nag. Jot danoo yàgg organiser xumbal fuural de.
Xale bi ne woon yaa ngi yàq sama àdduna.
Non, lii daal Ndione. Lii daal yàlla na Yàlla dogal.
Ah.
Kilifa rajo bi arrêté lii.
Waaw, surtout loolu. Ndekoon ñu ne mën naa feeñ.
Wax dëgg Yàlla, man de wax dëgg Yàlla, soo bëggee dégg dëgg.
Dëgg la.
Kilifa rajo bi daal na arrêté lii parce que lii jëmul kër.
Ah. Dëgg la.
Te mën naa yàq lu bëri.
Yu ne mën naa feeñ bay.
Parce que xale yi tey danoo mën tooñ te ñun bàyyi gunu xeex ba léegi.
Te gis naa fi déjà Chimère commencé la moquer.
Ah, gis nga.
Te sa jarbaat la.
Waaw, Leena Diop ñu ngi koy bëggee baax a baax.
Waaw.
Mbayang Diop moom it mi ngi wétali ko émission bi ci page officielle bu Zik FM. Moustapha Cissé. Ibou Mafe Dada ñu ngi lay bëggee, Penda Kebe. Di kontaan tamit ci Fatou Diouf. Ibou Guèye di bëggee bu baax a baax a baax. Diagne ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. Yow moom Moussa, yow amoo leen looy commentaire loolu naan ma seex tojal biir bi.
Lu mu def?
Doom biir boo xam ne ay ginaar ci nelaw nuñ koy tojee, bàyyi ma ak sama biir bi, biiram a jik.
Madou.
Alima nag am na ku la tuddee fii Hélène Ndione.
D'accord ba tey.
Waaw, nee na yow yaay Hélène Ndione.
Moom te loolu rek la ma mën a tuddee.
Loolu da la la tuddee.
D'accord, ok.
Ma ngi noonu.
Yàlla baax na.
Gaa yaa ngi kontaan. Pape Chérif Banki Dia, Banki Dia daal xam naa ne.
Ah.
Waaw, nee na nga bàyyi ma papaam laa man.
Ok, d'accord.
Al Amin, ñu ngi lay kontaane.
D'accord.
Di kontaan ci Bamba Gueye. Bëgg naa la bu baax a baax, xale bu yaroo nga, tonton Cheikh la ma bindal moom.
Ah.
Waaw.
Moom bokkul ci xale yi lay mokke.
Ah, en tout cas En tout cas boo xoolee nii, xam nga réew mi dafa bëri ay xale yoo xam ne dañoo yara di ko.
Xale yi lay bokk. Dëgg la.
Waaye dama leen di bàyyi ak Yàlla. Wax dëgg la, neex na de, wax dëgg Yàlla neex na.
Yàlla bari na sutura.
Waaw, Njoon, gis nga commentaire yi.
Dëgg la.
Lépp a ngi neex.
Dëgg la.
Réew maa ngi wettali ko, mais nag ñu dolli leen rek. Ngeen bàyyi xel ci cin yi ngeen teg, ñu fàttaliwaat leen ko, cin yi.
Dawalkatu oto yi seex.
Bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax, cin yi ak ñoom seen, bàyyi leen ci xel.
Dëgg la.
Donc mi ngi noonu.
Dawalkatu oto yi.
Voilà.
Ñoom tam nañ ci bàyyi xel.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaw. Bu leen lu bu neex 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 ba ngeen fàtte ne da ngeen di dawal.
Voilà, mi ngi noonu.
Waaw kay, voilà, yooyu yëpp yu jar a bàyyi xel la. Cheikh Anta. Yaa ngi liggéey liggéey bu am solo yow tam.
Waaw, Cheikh Anta xanaa.
Li xale ba waxoon doom ji naa la ko wax, li paa bi waxoon doom ji.
Cheikh Anta di jubadi rek, jubadi jubadi rek.
Je dirai à ta maman que tu as bien travaillé.
Cheikh de ndeysaan, tur wi rek a baax.
Loolu dong la baax le de.
Ali Sagna nee na animation bi njoot mi ngi neex. Talla Diouf, Talla Diouf ndeysaan, ñu ngi koy kontaane moom it.
Dëgg la.
Ñu ngi kontaan tamit ci Thierno Ka, Thierno Ka bu Cheikh Sarr. Ñu ngi koy béggee baax a baax.
Ñu leen di ziar ñoom ñëpp.
Aminata Sakho Fall. Di bég tamit ci su koy fay njoot foo ma yóbbu.
Foo bëgg ñu dem?
Foo ma yóbbu ma jël.
Fu mu la yóbbu nga jël.
Maa la wax lii, kër ngéwél day neex.
Déglu fii nag bala nga wax gros mot, dégg nga. Waaw kay, yaa ngi direct ci Zik FM ak ci Sen TV.
Li ngeen di animé yàq sama àddina, damaa jooy ba sonn parce que li ngeen di teg li yow xale yi bokkoo leen daal, man Cheikh Sarr ak Alima Ndione am nu leen Yàlla may.
Mais lan ngay jooy? Fecc Cheikh Sarr yi nga jooy wala Pawlish lan nga jooy?
Njoot, bul dugg ci loolu nag, yow bul dugg ci yooyu tamit. Ah.
Parce que xam li problème bi, sama xol a toj, dama leen gis yéen ñaar ngeen ànd.
Waaw.
Nekk benn.
Ah.
Ba pare ngeen duroo yéen ñaar.
Man ak Cheikh.
Wallaay dëgg la.
Te yéen duroo benn ngeen.
Ah.
Ah, Ndione nag ñoo bokk maam nag.
Waaw, c'est vrai, ñoo bokk maam, ñoo bokk suñu gédé, dëgg la.
Am naa lu ma leen ñaan, am naa lu ma leen ñaanal Dubaay.
Loo ñaanal?
Ñaan naa leen ñaan koo xam ne ñaanu xaas la. Xam lu ma jaaxal, yéen doo leen xeew yi, loolu ma loolu la sama problème.
Xanaa xamoo benn affaire.
Waaw.
Boo yàggaatoon Tuba Dubaay tuuti da ngay xeewi.
Maa wax li.
Moo tax ma teel a ñibbisi.
Pourtant nag Dubaay mi ngi fa doon def ay jaloore de.
Lan la fa def? Anniversaire rek la fa def.
Non, anniversaire après.
Samay jàlloo la.
Ah.
Mais gis naa ko léegi, gis naa ko sànq ci man, pour man ñibbiseegul sax, gis naa ko sànq bi ko borom Rico bi di nax. Mu naan tey bu ko Yàlla neexoon.
Waaw.
Gis naa la.
Dégg nga loolu?
Mais mu ne ma seen émission bi dafa jeex wala jeexagul?
Jeexagul de, mais léegi ñu jeexal.
Bu leen jeexal léegi, man suba da ngeen may invité spécial.
Yow léegi.
Waaw.
Xam nga nooy def?
Suba na ñëw.
Waaw.
Suba wala ginnaaw suba.
Suba la lan?
Suba la mercredi.
Samedi, samedi.
Samedi. Lich samedi.
Samedi yaay suñu invité.
Da ngeen invité spécial.
Samedi yaay suñu invité d'honneur.
Moom ak kii.
Yow Ouzin Keita.
Moom ak Ouzin Keita.
Ouzin Keita.
Ouzin dana am combat te bëgguma jege ak moom.
Waaw, ñëwal rek.
Non, loolu dinañ ko gérer, fii am na sécurité.
Ñëwal rek, fi am na sécurité.
Ah, samedi ah.
Samedi yow ak Ouzin Keita yéenay suñu invité en direct ci Zik FM ak Sen TV.
Kii toog nii, kii toog nii.
Waaw. Face à face, ku ne xam na ni sa yëf la.
Ñu tegal ko feeraay.
Nga gérer face à face.
Mu playback feeraay.
Waaw.
Bu ñu paree ñu tegal Ouzin Keita wayam. Bërëng bërigo mu playback.
Déedéet. Ouzin Keita génne nu mu tudd yow, Baara Mbay xaw ma mbaam xuux xaw ma.
Mba Baara.
Baara Mbay mbaam xuux. Ouzin, li mu mujjee génne nu mu tudd, Pawlish? Lich.
Waaw.
Ouzin, li mu mujjee génne nu mu tudd, Baara Mbay mbaam xuux xaw ma.
Ah, Baara Mbay bërëgu leen.
Bërëngu leen, bërëngu leen. Voilà, donc yow boo ñëwee samedi, incha Allah sécurité bi dina leen gérer yéen ñaar ñëpp.
Non, loolu du problème, John.
Waaw.
Seen face à face, Cheikh Sarr moo koy gérer.
Voilà.
Incha Allah mu réglé daal, mu réglé daal, mu réglé, mu réglé.
Gérer, non, dina loolu du problème, ñëwal rek.
Non, fii du ngeen xoolal. Kii day toog fii, kii toog fii, ngeen jàkkaarloo.
Waaw, da ngeen jàkkaarloo.
Noonu lay demee.
Incha Allah.
Lich, kon samedi.
Yéen heure la, yéen heure la.
Yow samedi incha Allah midi pile na la fi fekk.
Waaw, midi pile.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ndaw lu nar a
Jaajëf.
Face à face Ouzin Keita, Pawlish Mbaye.
Ma ne ko ndaw lu nar a neex. Samedi nag télé bi ak rajo bi dana mel na Dubaay ak lampam.
Ma xamal la benn affaire. Yow gérer sécurité bi de.
Non, loolu du problème.
Xam nga lu tax?
Man kay su may ñëw seulement laay sol moom.
Alaaji. Ouzin xam naa ko, Ouzin day tëb di yéeg ci kaw.
Ouzin Keita fii laa koy teg, xam nga fee mënu fa jaar.
Ouzin day yéeg de.
Déggoo ma de njoon. Sous-vêtement laay sol samedi, sous-vêtement laay sol.
Waaw, baax na.
Sous-vêtement bu ne muut laay sol.
Ah.
Di leen capté. Non sax kii laa indi yére Superman.
Eh Ouzin te mu sol Superman de. Ouzin xam nga li fi ma jël sol Pawlish ne ko nga mel ni Superman noonu.
Samedi déggoo li ma la wax, samedi yére Superman laay sol taxaw ci digg bi.
Ah.
Ouzin bu naawee ma fekk ko, Pawlish bu naawee ma fekk ko, ku jóg ma fekk la. Yére Superman laay sol samedi.
Samedi daal xam naa ni incha Allah ku raté émission bi raté loo xamante ni nii kenn du la ko nettali.
Maa la ko wax samedi.
Samedi suñuy invité d'honneur Pawlish Mbaye ak Ouzin Keita.
Ak Ouzin Keita.
Bu soobee Yàlla ñooy doon suñuy invité.
Incha Allah.
Ñu def ni ma calmé la tuuti parce que yow ma la calmé wul du baax. Cheikh kon papa jinne ne ci ligne bi, Ndeye Gueye.
Ndeye Gueye soxor clé.
Ndeye Gueye soxor clé.
Cum.
Kon papa booy jinne.
Waaw, jeeg baa ngi nii de.
Mais jéegu bassin bi ci loo ne?
Maa ngi nii sant rek, sonn, barki Seydina Mouhamed.
Léegi temps yi dafa mel ni da nga xew rek bëri tiitar, xool ni muy waxee yow.
Waaw, noonu la, loo sonn jariñu ci.
Ma tiitar, damaa sonn.
Loo Loo sonn jariñu ci.
Ah, baax na. Baax na.
Alima, damaa sonn. Cheikh Sarr, maa ngi lay nuyu, sama xarit bi.
Waa Ndeye, namu naa la, ci loo nekk, mbaa ngam jàmm?
Maa la raw, barki Sëñ Fallou, Cheikh Sarr. Billahi, mais yaa ngi ci jàmm?
Naka papa jinne?
Papa ji nekk fi, ma koy bëgg rek, barki yonent.
Yàlla na mbëggeel gi sax yaatu lool bay tuuru ci sa xol bi.
Alima.
Waaw.
Coow li lenn rek la de.
Mooy lan?
Mooy le 5 février, wax ci jeex.
Loo xewle?
Le 5 février.
Sama anniversaire le 5 février.
Et sa anniversaire fan la?
Villa Cristal.
Villa Cristal.
Waa, invité d'honneur Wally Seck ak Viviane.
Ah.
Ah.
Mbaa dina am supp?
Parrain d'honneur Mame Boye Diao.
Ma ne ba xam dina am supp laa wax.
Ak Alassane Mbaye sa xarit.
Ndéygee wuy woo ma de.
Naam.
May ndax dina am supp laa wax Villa Cristal.
Am na supp, am na lépp.
Le 5.
Xam nga dañuy naani supp ñun. Am na supp, am na lépp.
Ndéygee.
Day am supp.
Alaaj looy du mooyu Ndéygee.
Ndeye Gueye, balaa la 5 faaw nga ñëw fii ci Zik Feeling jaar fi.
Ma ne la day am supp, Alima Ndione, wax ji jeex, supp ju neex. Villa Cristal.
Ndéygee, yow sama xarit bi, il faut ñu booye leen plateau, yow ak Titi ñu booye leen plateau.
Non, non, sequñu ko.
Yéen ñaar da ngeen a bëggante.
Sequñu ko.
Xam nga lan la? Yow dangaa bëgg Titi, Titi dalaa bëgg.
Mbëggeel gu ëpp.
Amul benn problème, yow buy ma.
Yéen ñaar da ngeen a yàgg.
Le 5 février damaa xewle.
Villa Cristal.
Barki Serigne Touba, barki xale yëpp nag.
Mais léegi wuy ma.
Déglu ma.
Ñëwal.
Xam nga lu neex?
Ah.
Démb umu provocation daf maa teral ci bis bi te dara xewagul.
Oumy Ndiaye, yaari Kumba Fall Ndiaye.
Ak Viviane Ndour te dara xewagul.
Yaayu Philippe.
Barki yonent bi, waaw.
Léegi xam nga nooy def?
Nekk le premier février day ñëw doon suñu invité.
Waaw.
Ak Papa Boy Djiné.
Wax ko loolu moo Papa Boy Djiné le 5, le premier février.
Yaa ngi dégg, Cheikh nee na.
Oui papa.
Cheikh nee na le premier février.
Waaw.
Da ngay ñëw yow ak Papa Djiné ngeen doon suñu invité fii en direct.
Ñu waxtaan ci événement bi ak anniversaire bi.
Ñu waxtaan ci événement bi ak anniversaire bi.
Papa ngi nii toog.
Waaw koy, nuyul ñu papa bu baax.
Nuyul ñu papa.
Maa leen di fay naa moom.
Ñu ngi lay ziare bu wér a wér. Yaa ngi pare le 5?
Waaw, incha Allah, waaw.
Waa pare, dégg nga.
Waaw, Yàlla baax na.
Jeex na, le 5 ñu daje Villa Cristal incha Allah, Ndeye Gueye.
Ne ko mardi le premier, mardi le premier février.
Mardi mooy le premier février.
Na ñëw indaale ak papa.
yow Papa Djiné.
Voilà.
Waaw, incha Allah.
Yaa ngi may dégg?
Dinañ ñëw.
Invité surprise bi Titi lay doon.
Ba le 5, dégg nga. Jërë ngeen jëf.
Yow ñii dama leen a bëgg. Ndeye Gueye sama xarit la.
Mbëggeel gu ëpp des fois day jur yi.
Ndeye Gueye sama xarit la, Titi sama xarit la, te ñoom ñaar tam xam naa ne dañoo bëggante. Seex damay du mooyoo.
Yow it di ni ngay tàcc tàccale nii jubale leen du gaaw.
Dinaa leen non, ñoom ñaar xuloowuñu. Ndeye Gueye ma koy laaj na anniversaire bi dina am suppu anniversaire alaay Saara Bigué.
Wow wow, seytaane kii moonu la jël.
Nga ma di waa
Artiste yoo gis féewale leen.
Nijaay nga ni.
Xam naa doy nga waar de yow mii.
Mais nijaay, damay laaj ndax anniversaire bi dina am suppu.
Waxuma la supp sax, waaye ruy sax dina ko am. Non, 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 kii lay doon kii la loolu.
Indi fi garaaw, fii amuñu problème boobu.
Ngente bu nga ruuñ ruuñ.
Ah.
Ruuñ ruuñ lay doon, ruuñ.
Ruuñ lay doon.
Waaw, ruuñ lañ koy def.
Mais xam nga anniversaire bu Ndeye Gueye di def le 5 février.
Non, loolu de sama doom la ko loolu day
Invité Viviane, Alassane Mbaye ak Wally Seck. Bu ci boolee Titi mu gën a neex.
Titi invité d'honneur.
day gën a neex, loolay am sax.
Titi mooy doon invité d'honneur bi.
Waaw.
Waaw.
Soobee Yàlla.
Loolu Loolu yoon, loolu dafa neex sax.
Ñu teg supp yi rek, ñun ñëpp ñu naan supp.
Waaw, mais quel la ci ginnaaw, kan la? Cheikh Anta.
Nde waaw, moom la.
Mais Cheikh Anta ku lakkale la, lu muy feeñ ci émission bi.
Yee, daf ñoo bëgg, daf ñoo bëgg.
Waaw, yéen bu leen ko bëgg.
Man moom gaa bëgguma ko moom, xanaa Cheikh moo ko bëgg.
Waaye xam nga rek Cheikh géem a jaaxal
Man maam Thierno laa bëgg.
Non, non, Cheikh Anta noo mën a def mu feeñ ci bagage? Cheikh ku la feeñ loo.
Man maam Thierno borom daaru moom laa bëgg.
Waaw, moom rek la kenn xamul nuñ koy def.
Ko waaw, Man daal Cheikh bi laa bëgg daal man.
Maam Thierno daal la ñuy jaaxal.
Télé baa ngi dem journal, télé bi.
Mais nag Cheikh.
Ah.
Cheikh, li nga sañ sa rafet na trop, barke Serigne Touba.
Kon ah, tey kay nee naa ko bureaucrate ngay ndural.
Magu jàmbur, magu jàmbur, genn wàll gi madame Sarr laa ko tuddee, genn wàll gi yow, li ci suuf, ci su jëm suuf ma tuddee ko téléspectateurs yi.
Waaye loo ma tuddee?
Ba tey loolu yëpp mën naa ne.
Ah.
Loo ma tuddee?
Yow.
Waaw. Sen TV nañ dem journal.
Xaajee naa ginnaaw li ci ginnaaw yaa ko moom.
Ñu journal bi ci olof.
Xaajee naa sama bopp.
Ñun ñu eggali Zik FM ak page officielle bi. Alaaji, nijaay bul coupé de. Cheikh Sarr, loo ma tuddee?
Ma ne bu ma xaajee sama bopp nii, ngal yaay borom ginnaaw gi di jëm nii.
Bugguma ko.
Ah.
Lu tax côté bi nga jox madame Sarr ni, lu tax joxoo ma côté
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Léegi dama koy xaajee nii.
Waaw.
Nii. Lii ma jox ko madame Sarr, lii ma jox la ko fàmb yi.
Bugguma.
Cheikh, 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 kenn du mer.
Nijaay, bugguma. Bugguma.
Bàyyi rek, xam nga lu ñëpp Non, Alima.
Non, non, man bugguma.
Jabaat lu ñëpp bokk.
Ah.
Lu ci waay am rek mu doy.
Non, non, mais nijaay, man séddale bi ni mu ko defee équitable. Bugguma.
Neewoon naa leen.
Waaw, mais grave, comprendre ko rek.
Mais nijaay, le 5 février ñëwal ci anniversaire ba ñu, loolu mënul ñàkk.
Mais le 19 février nag. Ah, mooy sama bis.
Lu lan?
Loo xewle?
Takkusaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Takkusaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ci laay ñaanal sama papa chaque année.
Fan la?
Pikine.
Pikine ca koñ ba.
Ca koñ ba.
D'accord.
Loolu waa tàntal na bi lañ lay boole yow.
Jege si.
Waaw.
Bu gënee jege si, dinaa ñëw ñu def ci lu, parce que Bugaan moom bis bi. Cheikh Sarr ci parrain yi la.
Dëgg la.
Alima Ndione marraine la.
Kon il faut ñu boole la ak waa tàntal na Recevoir la, ñu yaatal ko.
Tàntal na bi, waaw, tàntal na bi.
Mi ngi noonu.
Incha Allah.
Ñàkk. Mi ngi noonu.
Jërëjëf Ndiaye.
Mais kontaan naa ci duo bi nag.
Jërëjëf Ndiaye.
Xam nga dañ daan rajo baa ngi mel ni télé.
Ah.
Waaye nekk na ko.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Macha Allah, liggéey bi rafet na, sañse yi rafet na.
Jërëjëfati.
Yàlla na Yàlla fa leen cat.
Amin ya rabbal alamin, amin ma ko jàmm.
Lu ma sama benn nijaay waxoon bi may dugg ci média. Dani ma ñaar laa la dénk, ma ne ko yan ñaar? Mu ne ma élégance ak éloquence.
Wax nga dëgg de.
Mu ne ma élégance, mbub mi ngay sol bu beesul na set wecc.
Dëgg la, dëgg la.
Mu ne ma éloquence, amal intention wax lu baax, Yàlla jàppale la.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax ma def nii.
Sama téléphone bi dinaa ko kii. Waaw, wallaay dëgg la.
Bonne nuit.
Jërëjëf Ndiaye. Merci beaucoup. Certes, il faut nga wutal ma beneen méthode bu may jëlee téléphone bi tam.
Nii nga koy jëlee nag moo baax nag.
Déedéet.
Waaw, waaw.
Kon xam naa bu
Gàlle Mambay jojo fëri di feeñ di flow ca kaw.
Dama mer, énervé. Auditeurs yeeg ak internautes yi, ngeen baal ma, sama xol bi dafa tàng ci fin wu émission bi. Cheikh Sarr, li ma def daf ma naqari. Suba bu ma ñëwee fii nuyu ma ko, bu mu leen bett. Bu ma nuyoo fayu ma ko, bu mu leen bett.
Yàlla baax na.
Auditeurs yi, man gërëm naa leen. Téléspectateurs yi ak internautes yi, man gërëm naa leen. Li ci sama yoon nekku ci.
Waa ñoon nag suba baal boo delloo kër ga waxtaanaat, bu ma dikkee xaajaat sama bopp.
Non, non, ni nga ko xaajee franchement
Waa déet nag, baal ma waxtaan ak borom kër gi nag, nee na gàlle mënta ñàkk fa ma wax ak nee na gàlle.
Ok, baax na.
Noonu nu koy xaajee.
Jërëjëf. Merci beaucoup à tout le monde, gërëm nañu leen bu baax a baax.
Waaw, ñu
Merci beaucoup Frim ñu doon gunge, opérateur de téléphonie mobile bi gën. Suba la ñuy dellu si 10 heures 14 heures incha Allah. Àndandoo ak yéen, bëggalaat leen mu gën a neex.
Wallaay ndeysaan, merci beaucoup à tout le monde.
À demain, merci Cheikh Anta Gaye.